Ci janoo bi ñu doon am ak taskatu xibaar yi, liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci usine carreau bu Sindia, ñoom nag jamono ji gën nañoo dëgëral kàddu gi. Li ñuy sàkk mooy ñu bàyyi seen naataango yi nga xamante ne depuis boobu ba léegi gendarmerie moo ngi leen di jàpp.
Tey jàpp nañ ci 25, dont cinq délégués. D'ailleurs, fi mu toll nii may wax ak yéen, dañuy wër di seet délégués yi. Tey ci suba jàppaat nañ ñetti délégué. Démb ñaari délégué lañ jàppoon ak lu tolloog 22 ak lu tolloog 20 éléments. Tey jàppaat nañ ñetti délégué boole ci, te délégué yoo xam si demuñu ca usine ba.
Moom nag jamono ji mu nekk fii ci diwaanu Petite Côte bi, Innocence Ntap Ndiaye mi nga xamante ne moo jiite lépp lu jëm ci Haut Conseil bu dialogue social, nee na mbir mi sax moom faf daf ko jaaxal ba fas yéene temps sol dàllam dem toog waxtaan ak ñaari parti yi.
Fait déjà quelques mois ñun yëg nañ ni entreprise boobu dañu am ay jafe-jafe. Te ci fàttali, usine boobu biñ koy inauguré dafa nekk loo xam ne ñëpp nañu amoon yaakaar. Te loolu baaxul parce que liggéeykat yi déjà ñu ngi dund am dundin bu metti ci wàllu mbas mi. Mu am impact ci population yi générale, mais aussi ci bërëb liggéeykaay yi. Donc direction bi aussi dafa nar a mën a waxtaan ak ñoom ba ñu mën a am solution ci seeni problème.
Situation bi am ci usine carreau bu Sindia nag jamono ji moo ngi bëgg a ëppi loxo, ndax ñoom liggéeykat yi yàgg nañoo artu ñu ne kenn faalew leen, ba tax na depuis boobu ba léegi nag tension bi di gën di yéeg, ba tax na sax ñoom jamono ji ñi ne nag bés bu Yàlla sàkk daañu teg ay jéego ngir ñi mën a libérer seen ay naataango, waaye tamit am dëgg ci Chinois yi nga xamante ne ñoo jiite bii la usine.